Jànguma ko.
Waaw.
Ah, loolu mu fexe ba mu jàng ko.
Nee na jullit dëgg.
Ñeent.
Da ngay takk ñeent ñu xam ne yow jullit nga.
Jànguma ko.
Nga yokk xeet bi.
Voilà, ñeent. Oui.
Man tey jii nii mun naa takk ñeent.
Ah oui.
Xeet bi mun naa leen bonus yeneen ñeent muy huit.
I.
Eh.
Waaw, mun na nekk.
Te saak bi goon baa ngi fii de.
Ça dépend.
Non, non, bul gaaw a génne goon bi, bu ko gaaw a génne.
Moom xam na ma, man damay bàyyi ba dem ba kër ga.
Waaw.
Bu may lijjanti fa laa koy lijjanti.
Après ñu maye leen ngeen maanaam après mu nekk yëfu xale. Bi nekk nee na da ngeen doon gëj a gisante. Parfois ngeen toog 2 semaines du ngeen gisante.
Waaw.
Un mois.
Ci biir sëy bi.
Wala mu ñëw suñu
Bilaay, te suñu koñ ñaari koñ moo ñu séparé.
Ah.
Bilaay.
Mais dañ leen a maye, mais boobu sëy siwul quoi.
Waaw.
Ok.
Boobu man,
2 semaines.
Ma toog suñu kër.
waaw, boobu maa ngi ci àll bi di tërërëri rek.
Ah, Moussa, Moussa, lan moo tax demoo woon?
Ah, Moussa nag, yow tamit nag.
Tërërëri rek.
Ah, Badou, lan moo tax kii demul woon?
Tërërëri rek.
Non, Moussa kii dafa yàgg bëri fitna nag de.
Ah.
La njëkkee wutal fuñ dëkk ñoom ñaar.
Waaw, waaw.
Néeg. Non, Moussa amul woon jàmm, mënul woon am téléphone bu baax, mënul woon am puce.
Da doon toj.
Kii réseau yëpp am na fa abonnement puce, réseau yëpp.
Man yooyu tubaab laay mel, moo tax damay yëy ay puces.
Dëgg la de.
Réseau yëpp.
Da ngay
Yëy ay puces.
Moo tax après dëkkuwaay boobu dafa metti woon. Ñu
waaw,
Ñu
tàqalewaat dëkkuwaay bi.
waaw,
génnee ñu waa.
Ñu tàqalewaat dëkkuwaay bi, ku ne beru.
waaw.
Ku ne nekkaat sa yoon, ñuy dem di dem di dem di dem di dem. Mais après comme te man bi ne bëggoon naa ko bëgg boo xam ne nii si moom laa foroon gaa ko. Moussa nag kon bu Moussa dem di labat am na fa. Moo tax moom sa ànd bi mosu si sawar.
Donc Moussa dafa bëri woon gel.
Non, man koñ bu Moussa dem am fa benn. Ki may yor copine ba, Moussa da koy yor par force pour moom man sawar si doxaan bi
Moussa am na, waaw.
Pour ngeen di ànd quoi.
pour ñuy ànd.
Ok.
Moo tax moom musul sawar ci ma sama ànd ak Moussa. Mais nag Moussa tamit ku mës a indi kër ga su fa Binet nekkul, maay woo Binet wax ko ko.
Ah, yow seytaane nga yow.
Waaw, mooy boole.
Parce que moom bu ñëwee moom, mais moom bosam bu ñëwee sama bos ñëwul, man damay
Yow yaa koy may gel te yaa koy boole.
Da ngay siisu.
wéet ci kër gi.
Ah oui.
Dégg nga loolu.
Léegi bu nanguwul ñu toog waxtaan rek damay génn woo Binet nañ ñu toog waxtaan. Waaw.
Ok, d'accord, ok. Ah, loolu kay scénario la, loolu scénario la. Après mariage bi ngeen dem ba ngeen commencé màgg, ngeen ne nag jot na pour ngeen dajaloo, ngeen bokk fu ngeen nekk.
Waa fi ñu jaar moom dafa bëri parce que du lépp nga mën a wax na dafa gudd tellement bu ñu ko doon wax fii la ñuy fanaan.
Ok,
Waaw, mais dëkk nañ fu bëri tamit, fu ne dëkk nañ fa maak moom.
di xeex rek.
Fu ne dëkk nañ waa xeex, xam nga couple xale moom lañuy def yooyu. Matante kajante ñuy ñëw ànd.
Mais xeex bi da nga koy jouer wala c'est naturel?
Mais c'est naturel.
Ah bon?
Waaw.
Yow Binet mi,
Saisonnement.
Fii képp ku fii sëy yaa ngi xeex, mais danga koy nëbb rek, xam naa man la sama bos feeñ.
mais c'est vrai, ah, ñun dañuy xeex de. Man xanaa xam nga yow yaa tax léegi ma commencé xeex.
Waaw, mais del xeex.
Man yow yaa tax léegi wut naa goon sax déjà. Yaa tax ma commencé xeex léegi.
Aha. Boobu mooy bu baax bi yor ay arme.
Mais est-ce que xeex solution la?
Man de sama solution la man. Man xaw ma solution, xaw man lépp lu ñëw sama xel loolu laay def.
Hmm?
Bu jaree waxtaan tam ma waxtaan, bu jaree agressif comme nit ñi nee nañ bi de dafa agressif yooyu. Man daal nu ma neex laay ñëwee.
Mais ban jour boo xamante ni marqué na la, c'est-à-dire Moussa def yëfu dëng moom ak Badou Sylla, maanaam dem doxaani ji nga jàpp leen premier jour bi ngay njëkk a jàpp Moussa.
Moussa nag Yàlla dafa def ni moom Yàlla da koy suturaal, ci ay téléphone rek laa koy jàppee.
Ah, Moussa ko teg bët.
Mais teg bët ak bët. Loolu bu moom loolu bu amee mooy ci histoire Sénégal lay bokk.
Ah ouais,
Waaw.
téléphone nga koy jàppee, ay message wala ay appel?
Ay message, ay appel yépp bu ñëwee muy doxaan.
Muy doxaan wala ñu koy doxaan? Barki Yàlla.
Te xam nu mu daan def?
Ah
Day tëggi majorette. Bu tëggi jee majorette, genn wàll élèves yëpp mu doxaan leen. Daal di ñëw toog. Ku ne nag mu message la ay bag ma rombee sama xol bi dafa sedd tuuti ma.
ah,
Yaa ko wax.
ba ma rombee sama xol bi dafa sedd.
Waaw, ne dafa wax ay message am ak yëpp.
Ah
Fekk mi ngi nelaw. Mooy un
Waaw, su boobu jàpp nga ma.
jàpp naa la kay. Yow man ci jàpp ko laa dëkk.
Waaw. Ba ma yeewoo gis xool sama téléphone. Gis sama téléphone.
waaw,
Ma tijji sama téléphone. Di ko woo, gisuma ko moom boobu, gis tourné naa, gisuma ko si néeg bi.
waaw.
Ma ne kii fan lay dem heure bi? Ma ne xaaral ma woo ko. Composé numéro bi, gis mu changé tur bu ma si defoon, bind si sama dof bi.
Waaw, parce que ça veut dire que dof la ma jàppee man.
Bind si sama dof bi la si bind.
Maanaam numéro moom moom la renommé def ci sama dof bi.
Waaw. La changé bind sama dof bi pour mu xam ne daal moom, pour mu xam ne ndekete moom ñoom ñu war a waxee ñëpp woo na leen, ku nekk jël na seen numéro, ku nekk mu woo la indi la problème. Man daal maa kii ñooñu ku nekk di ma woo.
Menacé la. Ñi
Moussa Faye, ngir Yàlla bëgguma problème wala bu ma woo ci xoolal ndax sa kii bi woo na ma ne mais man moom moo woo ko, mu ne ma yow yaa may woo bi, xam nga li nga def. Ma ne ko waa kaay baal ma, maa ko def, ñëwal nag. Ah, yooyu noonu baalu ko, ne ko waa man la nangu, man moom soo ma jàppee damay nangu. Waaw, déedéet, damay def, soo ma jàppee damay
Ah, doo ci nekk di weddi. Ah,
Moom dafa yor sa code téléphone.
nangu. Ah waaw waaw.
Dafa xam sa code téléphone. Yow nga xam code téléphone.
Amoo leen nëbboo ci ay téléphone.
Déedéet, mais léegi moom day bàyyi téléphone yi.
Ah.
Nee naa ko jigéen booy sëy, da ngay sëy sëyoog téléphone, da ngay sëy ba ngay bàyyi téléphone.
Waaw.
Ndax téléphone moom ku ko topp doo dëkkee si.
Man ku may sëyal, sa lépp laay xam.
Mais loolu mooy yoon.
Sa lépp doo man.
Mais est-ce que loolu mooy yoon?
Waaw.
Loolu Mais loolu baaxul.
Ay du ma vérifier téléphone ak yooyu, man damay vérifier téléphone de. Damay bàyyi ba nga tëdd, te kii da daan tëdd jël téléphone bi dugal ko ci suufu matelas, moo lay wan ni li muy def du jàmm.
Dëgg la, moo lay wan ni dëng na, am na lu muy nëbb.
Léegi bu tëddee, man daf may jaral man ma bañ a nelaw sax, ma yëkkati téléphone bi dugg ba si biir douche bi tijji, xool li ma bëgg a xool yëpp. Gel yi ma woo leen heure bu ne, heure bu ma gisee nag message boo xam ne neexuma, heure boobu muy 4 heures du matin, 3 heures, damay woo gel bi.
Heure boobu ngay woote?
Waaw, man daf may neex ni dama yëkkati sama téléphone xool ñi muy woo, woo leen, wax lu ma neex, coupé.
Nga ñaanal leen, xorom leen.
Waaw, wax leen lu saf sàpp kay. Ba pare ne la wax ma fan nga nekk ma fekk si la.
Ah.
Man damay àkki jiwaate.
Mais Badou, mus na àkki ji gel ba gel bi woo la yow avant muy woo Moussa Faye?
Kii dóor nañ ko dóor yu metti sax sama kanam.
Moom mi.
Billaay, man moo xalaa ma kii dama ko miis kii, ñun maa kii rek lu mën de.
Non, dëgg la.
Alima.
Ñu ñaar moom napp de, ñu ñaar moom daf ñu napp.
Alima kii Nu mu ñu nappee mag kii nappeewu ko kenn.
Yéen ñaar rek la mën. Mais moom kan moo ko dóoroon? Kan moo ko dóor? Ban gel Moussa moo ko dóor?
Kii maa ko woo.
Waaw.
Boobu ñu ngi génn maak xale bu maak kii Moussa Faye.
Maa ko woo ne ko Moussa ngi sama néeg ak kenn. Mu ñëw boobu kooku dafa ñëwoon, copine bi ñëwul. Ma siisu ne Moussa kon maa ngi.
Non, dañ ma teg dil.
Badou yaa
Dañ ma teg dil. Ma génn, gel bi toog ak groupe xale jigéen ci àngal ba. Ma ne ko génnal gunge ma, mu ne ma xaaral ma saw, nekkete xam na li xew ci biti ni am na beneen gelam bu toog ci biti. Ma daal di génn, ñoom ñu bàyyi def ko exprès, bàyyi ma may dox man kese. Ni may doxee man kese di saay dégg ku naan kële mooy bi rek di daw di daw sama ginnaaw, mais man du ma tuur, du ma geesu. May dox.
Parce que da nga bari fulla.
Waaw, dama bari fulla.
Te xale bi système bi muy teg bi nag.
Te dama ay mèche lâché yu gudd.
mooy dafa ñëw rek jàpp mees.
Xale bi daw rek songu sama mèche rek téye, ma tourné xëcc, nekkete perruque laa téye, gisatuma yëfi kii, ñu xeex fa xeex bu métti. Man nag du ma jël ndaare.
Ku gañe?
Ah.
Bien vrai que parce que
Non, mais Badou nee na kooku moo la dóor.
Non, jour boobu Binet lu mu jooy ne Moussa Faye yaa tax xale yu jigéen ñi di ma dóor di jooy si 22 bi.
Non, dóor parce que Man
Sama yaram bi dafa daw sax jour boobu. Ah, ma jour boobu laa ko yërëm ba tey. Billaay wa jour boobu la te ak a gaaw a jooy li nga koy gis nii.
Waaw, sama rongañ moom fii la nekk, damay jooy moom.
Mais si lañ xëcc.
Mais loolu méttiwu ma de, parce que man damay jël revanche.
Waaw.
Waaw.
Ndax kooku tëkku naa ko ay at mu may daw, gisutuma ko.
Ah.
Waaw, tëkku naa ko ba woo ko téléphone, saaga seeni mag ak seeni yaay ak yëpp.
Seen waa kër yëpp nga saaga leen.
Ñëpp.
C'est que moom mënul si kooku dara ndax kooku li mu dóor Moussa Faye rek moom dóoru ko Moussa Faye.
Ah.
Kooku moom yow Moussa am nga yow Moussa Yow bëgg nga ñu lay dóor de.
Moussa, yow tamit nag. Yow tamit.
Ah.
Ma leen dóor, dama lay bàyyi, ma leen di may loolu.
Kooku dafa dóor Moussa Faye.
Kooku li mu dóor Moussa.
Waaw.
Binet dóoru ko Moussa.